Kon Sëriñ Maamun, noo ngi nuyu di nuyu waa Daaru Gay yépp. Yéen nag am na tuuti lu ma ci bëgg a waxtaane. Loolu moo di nii ngeen mel ak lii nga def, boo ko defutoon tam dana nu jaaxal, ndax ki fi nga bokk muy Maam Thierno Ibrahim Mbacké, kenn ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa ko yaral boppam, Sëriñ Tuubaa ko jàngal, lu nekk ci moom Sëriñ Tuubaa ko ci def. Sëriñ Tuubaa da daan wax ne gannaaw Yàlla moo ko bind, loolu naqati Thierno ñëwal ci man, maa ko ci def. Sëriñ Tuubaa ko digaloon ne ko na nga sax ci jaamu Yàlla ak liggéey ak mbooloo mi. Ba muy dem ci géej gi loolu la ko digaloon, mu nekk ca sax ca di jaamu Yàlla, nungoo liggéey, di bay di dunde. Ba muy sanc Tuubaa gii moom Serigne Touba, du naar du tubaab du kenn ku ñëw jox ko dara, kenn dimbalewu ko fa ëllëg, kenn gasalu ko teen, dafa toog rek ànd ak mbooloo mi yaakaar Yàlla ba Tuubaa mel ni mu mel. Daaru Muxti gi ba mu koy sanculoo sëñ Maam Cerno, daf ko wax ne ko suuf sii xaw ma ko ko masa moom, doo dégg mukk ñu ne la diwa dagaloon sëñ Maam Cerno. Boo fa demee itam na nga fa toog, lu la fekkut man sëñ Tuubaa awma ko. Sëñ Tuubaa nekk fa di fa liggéey di jaamu Yàlla ba lii sëñ Ablaye Mbaye doon junj léegi. Sëriñ Tuubaa Maam Cerno dañoo bay ba noppi muy 100 mbaam, mbaam mu nekk mu teg ci mag ak gone goo xam ne gii boo soxlaa dem ci wanag moo lay téyel mbaam mi. Benn ak seen njaareem jébbal ko Sëriñ Tuubaa ne ko jur gi ak mbooloo mi yépp def naa ko addiya. Sëriñ Tuubaa ne ko jur gi ak nit ñi nañ dellu ca tool ya, jur gi ak nit ñi nañ dellu ca tool ya, li ci des nag mën na fee des. Waaye bu ngeen demee fii ngeen doon bayee tool bii, tool bi fi ngeen bayee dugub ji def leen koy armeel, ku ñu fa denc danaa la fay, Cerno dana la fay, Yàlla da fay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana la fay. Loolu moo waral lii sëriñ bi doon wax léegi. Kon yow sëñ Maamun, boo demee ba soo demee ba defar lu mel nii te mu bokk ci liggéey yi nga xam ne moo dem ca tool ya ñooyam képp nag. Kon boo taxawalee loolu nii Maam Cerno doon def di jël di yóbbu njaareem, noonu la Daaru Gay daan def di liggéey di yóbbu Daaru Muxti. Kii daan roñ di yóbbu ci Serigne Touba, kii di roñ di yóbbu ci Maam Cerno Ibrahima. Kon bu ngeen demee ba jël lu mel nii taxawal ko di ko liggéeyee ba lu mel nii nga xam ne man bi ma ko xoolee damaa jàppoon ne Iran la jóge wala Chine la jóge, loolu laa jàppoon man. Kon ko defar loolu yaa ngi dimbale waa réew mi. Waaye nag li nga wax léegi, ana sëñ Cheikh Thioro, waaw, dama koy yóbbante ci président de la République. Yàlla baaxee na ma man président bu fi jaar nuyu naa la. Senghor nuyu naa ko ànd ak Serigne Kossa Sulo, nuyu naa Abdou Diouf, nuyu naa Ablaye Wade, nuyu naa Macky Sall, Diomaye Faye di nuyu naa ko, waaye boo ma doonugul président. Ousmane Sonko nag moom danoo romb nañu loolu. Kii toog fii tey jii di taalibu sëñ Moustapha bàyyi la toog fii, maam ko sëñ Koso Mbakke ngi nii toog, moom Serigne Moustapha bàyyi laat sëñ Sidi Mbakke, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Ñëw na Daaru Muxti di siyaare si sëñ Moustapha, di ko jaale si soxnaam. Keroog bi mu ñëwee sëñ bi dafa maa woo sëñ Modou Kara mii ne ma yóbbu leen ma ko ci mbaar ma, su ngeen demee ngeen wutal ko lu mu naan te ngeen santal ma ko, te ne ko maa ngi koy ñaanal, su Yàlla dogaloon ma man ko de maa koy waxal sama bopp. Loolu nag bañ ko defee war naa mat 7 at ci léegi. Am na lu ma ko ci waxoon, maa ngi ko koy fàttaliwaat moom Ousmane Sonko. Lu ma ko ci waxoon moo di consommé local bi muy woote, ku bëgg am réew développé dem da ngay wéeru ci sa bopp. Waaye importation, looy lekk, looy naan, looy sol, dàll woo jël, loolu réew mu koy mën di def munoo fexe ba avancé. Kon nag kii bu taxawalee lii, ñoo ngi ñaan ngeen jàppale ko ci, ñoo ngi ñaan ngeen jàppale ko ci, te xam ne jàmbaare nga nii joo xam ne ji liggéey na liggéey boo xam ne bii li ma la waxoon léegi, bu ma ko gisee dama ne woon Chine lañ ko liggéey wala Iran la jóge, loolu laa jàppoon man. Kon nag boo ko defee sëñ Moustapha Absa sa sëriñ, sëñ Kosa ngi ni teew, moo boole woon ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko maa ngi koy xamal ne ko ñii nga xam ne dañoo jóg ngir liggéeyal réew mi, emploi bu toll nii mu créé ko, liggéey lu mel nii, na jàppale ñii. Maa ngi fàttaliku Ahmed Cheikh Touré, yàlla na ko Yàlla yërëm, palais de la République bu Guinée daraan wax ne benn benn du siège du lal luñ fi mën di dugal ci biir palais bi, nañ ko liggéey ci réew mi. Musu am, musu koo nangu. Consommé local rek. Kon lii mooy consommé local. Kon nag Ousmane, taalibu sëñ Moustapha ngi nii, sëñ Moustapha ma boole woon ak yow, ne ma woon danaa ko ñaanal, jox leen ko ndox mu naan te santal ma ko. Taalibu sëñ Moustapha ngi nii nag, njabootu sëñ Moustapha ngi nii teew. Sëñ maam Thierno Ibrahim dong nga yaakaar. Maam Thierno Ibrahim liggéeykat la, sëñ Touba ko yaral boppam, jàngalal ko. Lu la ci naqari, sëñ bi da daan wax ne gannaaw Yàlla ma ko bind, lu la ci naqari ñëwal ci man ndax maa ko ci def. Xamutoon lu dul liggéey nag ak jaamu Yàlla. Taalibeem yi itam loolu dong leen xam, liggéey ak ñaan. Président développement ci biir réew mi, ku ko bëgg force da nga jël ci suufu si réew mi dundee ko, da nga jël ci li ñuy liggéey ci réew mi pour mën a delluwaat ci biir réew mi. Mais indi pays boo la kilifa ba réew ma, lii ci la wéeru ba développé réew ma. Kon nag noo ngi koy sant bu baax, di sant ba Daaru Gay, di sant mbokk yi fi nekk yépp ci turu njabootu Serigne Modou Awa Balla gépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala bi nu toog, doomi Serigne Mouhamadou Fadil toog fi, doomi Serigne Modou Awa Balla toog fi, sëti Serigne Fallou nekk fi, sëti Serigne Modou Awa Balla nekk fi. Te lii ma lay wax, ñoom bi ñu fiy nekk, ñoom ñaar, kii di Serigne Touba, kii di Maam Thierno Ibrahima, ñu bokkoon doo di ñaan di ànd di liggéey. Ndigal man naa ji noppi ne ndax mën naa ci am ndigal, mu ne ko am nga ci ndigal. Jumaa joojee sëñ Fallu da ko boole ñetti nit, ku ñuy wax Mbay Juuf ak Saar ak nangam, ñetti nit lañu, ne leen dem leen ci sëñ joojee. Ne ko moo daa Mbay Juuf ne woon mën na maa toog, sëñ moo ne wax na dëgg, yorut dara waaye ñàkkul dara de, te ngaa dem toog rek. Ñoom ñu ne dañuy dem, ñu bàyyi leen ñu dem. Mbay Juufa ma nettali, nee na ma diirub liñ fi nekk ba niñ fi jóge, maa leen di dimbale, maa leen di jox xarum tabaski. Ñoom sëñ Fallou leen maam ci la sant aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf mbooloo mi. Serigne Cheikh Mbacké yegsi na léegi, mu sëñ Modou Moussa Falilou di nekk ci Touba. Moom itam mbooloo mi, dama bëgg jant baa ngi soo ñu déglu nag borom bis bi. Am na discours yu muy def te télé yaa ngi koy def.